Coronavirus ak mboolem xew-xewu diine ci réew mi, kenn wumpulewul ne fépp foo xam ni boo fa sànnee mbàttu mu takk takkal li ma lay bëgg a wax ak fu mu mën a doon ci àddina ci jamono ji ñu toll, la mu mën a yokk ci mbas mi ëpp fuuf la mu ca mën a wàññi. Muy màggal di gàmm mbaa sax Popenguine, nañu xam ne ak lu bës rëy rëy day jàll, te ñaanuñu ko Yàlla, waaye wopp si moom mën naa wéy di fi des ba kañ? Laaj la bu mbindeef tey ci àddina amul tontoom. Naam askan way feebar te askan wi ci boppam ñooy màggali, ñooy gàmmu ji. Képp ku ci dem, kenn werantewul ne jaral na la ko, waaye jàppal ni boo fa jëlee feebar bi mbaa nga yóbbu ko fa, tooñ nga sëriñ ba la taxoon a jóg, ndax ñoom amuñu dara luy lore. Kon képp kuy waaj, xamal ni addiya bi jiitu nga war koo ngànnaayoo mooy sa masque ak say loxo yu set. Dandante di sorianto moom, bu ñu waxantee dëgg, mënu fa am. Foofa ca Touba, xalif général ba di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru sàkku na ci ñëpp ñu sàmmonteeg diglay fajkat yi. Ku ne xam na ni budul woon yërmandeem ci taalibe yi, xam seen xër ci Sëriñ Touba Xaadim Rasul la am màkk te yonent bi digle ko, fu la mbas fekk toog fa mooy am foofa ca Touba. Lépp la ñuy tëj, ku ne màggale fa nga nekk, rendi say gàtt, berndeel say dëkkandoo, am sa màggal. Màggal gi ren pas-pas bu wér la laaj, bu ko kenn réere, na ko ñëpp xam. Te nguur gi itam bañ a toog seetaan naan suñu yoon nekku ci, ñoo ko sombi nañu ko naan. Nañu jël seeni responsabilité ñoom kilifa yi, fexe ba ni ñu ko waxee, ku ne ak sa masque doon lu law fépp, ndax fëgg ci taabal ji wax ko yomb na, waaye jëfe ko mooy lépp solo. Mu bañ a mel ni diggante waa Orange ak ARTP, mbas mi bëgg a rey nit ñi, Orange dikk bëgg leen a doggali. Àddina yëpp ci teg seen i gët ni Orange faalewuñu ARTP, jël forfait jox askan wi di leen ko jaay Illimix, te benn pexe amu ci, ndax wër nañu ndomb réew mi ba wiiri wiiri jaari ndaari, muy téléphone fixe di connexion, mu baax mbaa mu bon ñoo fi ne. Wax ji di ndax président de la République dina ko seetaan? Amaana seetaan na lu ko raw fuuf. Di grève waa SYTJUST bi, di liggéeykat yi yëngu ci wàllu yoon. Fii ñu toll tembe, am na 2 weer seen grève boobu. Maître Malick Sall, ministre de la Justice, taxaw fa mu taxaw, ñi ànd ak maître Aya Boun Malick Diop taxaw fa ñu taxaw, te askan wi dong ñoo koy yëg, waaye du ñu dab prisonniers ya nekk ca kaso ba. Ba fi mbas mi tàbbee ak tey amatuñu visite, la ñuy daj mburu daju ko ca taal ba, kenn seetiwu leen. Mu mel ni dañu leen a tëj ba pare damm ca caabi ja. Nañu leen bàyyi xel te di leen dimbali ñu mën a gis seeni mbokk. Sonn nañu te mënuñoo wax. Ñu wax ca la xew Mali, coup d'état gàcce la ci Afrique, gàcce la ci démocratie. Ñu ñaan Yàlla mu yem fa te bañati fa am. Wasalaam, ba beneen conférence.